Léegi gis nañu tamit ngay bokk ci wala sax ngay def communication ki nga xamante ni moom mooy album Wally Ballago Seck bi war a génn. Est-ce que jot nga am def jot nga def Waaw, est-ce que jot nga def séance d'écoute au moins ci ñaar ba ñetti morceau comme yow, voilà, da ngay bëggee Wally, est-ce que jot nga déglu quelques morceaux?
Waaw, loolu le 19 la. Waaw, am na lu ma ci jot a dégg, neex na trop, wax dëgg Yàlla, am na lu ma ci jot a dégg.
Waaw, yow moom lu Wally def neex na la, Adamo.
Album bi neex na trop, li ci des lépp nag exclusive la, incha allahu rabbi. Album bi Wally bi ma ko waxee woon Paris, maa ko njëkk a annoncé avant Wally.
Mhm.
Paris la ma ko waxee woon quoi.
Mhm.
Incha allahu rabbi, bu album bi génnee, lépp lu Wally wayoon muy yóbbanteeg daf may dal ak biir naag yépp ci poubelle bi la jëm.
Mhm.
Da ngeen dégg lu ngeen mës a génn ci àdduna bi le 19.
Mhm. Mhm. Mhm.
Waaw.
D'accord, mais parfois tamit dañ naan Adamo léeg-léeg bu nit di wax ci Wally, rawatina ay mbokkam wala ñu ko jege, Adamo da ci dugg. Ñenn ñi Adamo mbiri famille, lan moo tax nga ci bëgg dugg yow?
Waaw, mais bu xam nga man boo ñëwee ci public, ni ngay waxee ci public bi rek laa la tontoo, parce que Wally a mal placé pour génn di na tontu ci yenn affaires yi. Mais Wally soxlawul sax muy génn di wax. Man bu ma gisee lu dul yoon damay woo ma jaay, parce que man ku ma ci jàppanteel ci waa kër Wally, Wally tax ma jàpp la, ndax man amulul ma intérêt.
Mhm.
Bambali sama xarit la woon, Mandiaye sama xarit la, ñoom ñëpp ku ci wan ginnaaw Wally wax ko lu ñaaw ma bàyyi la, ak ñiy ànd ak Wally yëpp nag, ndax kenn amulu ma ci njariñ. Wally rek moo tax ma jàpp leen. Ku ci respecté wul Wally ma bala, man noonu laay doxee de.
Mhm.
Kenn intéressé wu ma ko dul Wally.
Mhm. Mhm. Mais Mandiaye cri de cœur la def, mën na ko gisee ci sens positif, maanaam mag rakk bu taxaw ni mag ji dem sama mag danga maa war a jàppale wala danga ñoo war a jàppale. Lan moo tax yow nga bëgg ko jëlee dënn?
Mandiaye Seck bu yaakaaree Wally Seck jàppale ko ci musique kese, mën naa bàyyi way. Te waa Mandiaye sax dafa mun ta way. Bu doon Bambali ma ne waaw, mais moom mënul way. Boo ko jàppaloon ay milliards danga koy perte.
Yow lu tax nga ni mënul way?
Comprendre nga dare?
Lu tax nga ni mënul way?
Non, mënul way, mënul way. Mandiaye ñëpp déglu leen ko. Boo nee Bambali sax ma ne waaw, mais Mandiaye amul benn bi bëri quoi.
Mhm.
Mënut a way.
Mënut a way.
Waaw, ba pare sa moromu góor nga yor ay xuur yu rëy di topp ci ginnaaw góor. Wally Seck li mu yor nii du doon de, nekkul ne da koo doon de, nekkul ne xaalis la bu muy doon boo xam ne nii da ngay doon diw am diw am diw aw déet, da koo liggéey.
Mhm.
Du yëpp famille yëppam la moom.
Mhm. Waaw, mais musique bi nag ku
Kenn gënu koo baax, barki Serigne Babacar.
Mais ku ñeme dañ laa dee nag, Adamo nag ku ñeme dañ laa dee.
Waaw, mais Wally fi mu jaar yëpp moo fa jaaree la boppam. Papa Thione defalu ko dërëm. Bu daan tourné album day jaayee oto ba yëpp gis ngeen ko.
Mhm.
Waaw, mu dem tourné ay affaire am.
Mhm.
Waaw, Papa Thione da koo jur rek, jur rek la am ci moom. Mais Wally baax na ba pare, kenn mënu koo mënal ci Sénégal.
Mhm.
Moo tax lu waaye nit di wax ci moom da nga koo war a xoolaat. Man képp ku wax lu du doonu dinaa la jël teg la ci ak sa teg la ci temps, te amul kenn ku may woo ci ñoom dama affaire de famille la génn ci, ndax xam na li may wax.
Mhm. Mhm. Mais est-ce que déggantewaat ngeen ci diggante bi yaa ngi Mandiaye Seck?
Non, dinaa ko woowaat, mais jëratul woo quoi, comme que defal naa ko vidéo ba pare, jëratul woo, du am sens.
Ah.
Waaw.
D'accord. Alors li ñu war a daanelee waxtaan bi ci mbiri Mandiaye bi léegi dañ ciy taxaw, ah, parce que Kéba Seck gis nga bi mu waxee yow xaw nga ko attaqué. Gis nañ ni tamit ki nga xamante ni moom mooy Mandiaye Seck bi ñu demee suba teel xaw nga leen attaqué. Lan nga gis ci seen avenir ñoom ñaar, Mandiaye Seck ak ki nga xamante ni moom mooy beneen rakam bi, tur bi laay fàtte.
Bambali.
Bambali, voilà. Lan nga leen gisal seen avenir way?
Waaw, mais avenir moom Yàlla moo ko yore. Lenn daal laa leen di conseil mooy ñu gëm seen bopp, wóolu seen bopp, yaakaar seen bopp, bañ a nekk ci nit di lambar lambari wala topp ci ginnaaw nit.
Mhm. Mhm.
Wally Seck dafa gëm boppam, yaakaar boppam. Man damaa gëm sama bopp, yaakaar sama bopp. Man miy wax ak yow, Wally musuma jox dërëm. Wally bu may jox xaalis sax du ma ko bëgg di jël, barki Serigne Babacar Sy, parce que moom li xaalisam moo ko liggéeyal boppam. Yaa ngi dégg? Man topp naa Wally leneen lu dul ay xaalis ak ay oto yu rafet ak nangam.
Mhm.
Bu dee ñoom nag dañoo bëgg a jël seen bopp, oto bu rafet bu génn Wally jëndal leen ko wala kii affaire bi toon nit da ngay gëm sa bopp. Soo gëmee sa bopp rek, incha allahu rabbi, mën nañoo egg niveau bu Wally egg wala bu ko raw. Yéene naa leen ko, mais ñu gëm seen bopp, baa nga topp ci ginnaaw nit. Waaw, naan dama dul jàppale, daa wàccee boppam ak deful li ko war ak fokk lu bëggum jëmm yor ay xuur nan waxante dëgg, noonu la demee. Waaw, loolu tax ma bàyyi yooyu.
Mais mën na mais mën nañ xaar sa digganteeg ay ñoom Mandiaye ak ñoom kii daal nga woowaat leen téléphone saafonteeg ñoom daal sans problème, sans pour autant nga attaqué leen daal.
Waaw, ñoom sax ñu soxla wala xam nga ne Bambali rek léegi la ma yónnee benn affiche moog Wally Seck ñu war a tëgg benn soirée.
Mhm.
Waaw, léegi rek la ma yónnee benn ci.
Mhm. Mais ñenn ñi nag nee nañ nag Adamo day dugg si lu mu xamul, mbiri famille moom war nga see mën a maandu. Waale ak ay rakkam moom ak ay rakkam la.
Non, man ci famille bi laa bokk.
Waaw.
Famille bi kenn mënu ma cee génnee. Waaw na Yàlla.
En tout cas kontaan nañ ci waxtaan bi. Lan nga bëgg a wax wala loo ci bëgg a dolli lu ma la laajul?
Li may kontaan daal mooy na ñëpp góorgóorlu. Xam nga àdduna amul solo. Nanu góorgóorlu, ñu wàccee xool yi, ah, ñu xoolaat Sénégal, état bi jàppale jeunes yi. Gars yi jéem a am liggéey. Sénégal jéem a développé, Afrique développé, yéen ngeen développé, keneen ak keneen développé. Yéen journalistes yi ngeen góorgóorlu, Pape Alé Niang jéem a génn, Sénégal jëm kanam, loolu mooy àdduna.
Mais arrestation Pape Alé bi metti na la nag, ndax yow moom daanaka léegi ab journaliste nga xanaa wala?
Yow du ma journaliste sax, mais Pape Alé nit ku baax la quoi, da daan defar Sénégal. Xam nga Pape Alé, ah, invité woon na fi Macky Sall, moo ko fi njëkk a invité, génnee ko télé kii. Dafa Macky dafa war a xool démbam quoi. Man nag xawma Macky jàppale, xawma koy jàppale, mais nañ ko dimbali parce que sonn na ci prison bi, dafa def grève de la faim 3 jours gi di nekkul. Waaw, fi mu toll nii am na lu ko métti ci biir prison bi. Waaw.
Kañ ngay ñëw Sénégal?
Waaw, te fi mu toll nii nag yéen ñii journaliste nag yéen a war a mobiliser wu. Ko defee ngeen bañ a demati ci presse bi, dara bañ a xewet tant que génn.
Waaw, mais journalistes yi ba léegi nii ñu ngi def ay marche, di def ay manifestation, di def ay déclaration.
Waaw.
Gars yi ñu ngi toog ci plateau yi di xeex, di def ay pétition.
Waaw bon. Te Pape Alé nag bu Yàlla defee mu génn, yenn dossiers yi bu mu ci xuus bu baax quoi, parce que dañuy waxante dëgg, Sénégal tamit am na justice. Am na yenn dossiers yi yoo xamante ni procureur moo ko war a régler ak juge. Yow doo police, liggéeyoo ci tribunal, yenn yi da nga koo war a daw, loolu baaxul. Da ngay bàyyi ban régler ko nga doog ciy wax. Mais di génnee loo xam ne kenn waxu ko ci tamit dafa garaaw.
Kañ ngay ñëw Sénégal, Adamo?
Bëgg naa ñëw incha allah, ma xool décembre bi daal incha allah maa ngi waaj jàmm bi bu soobee Yàlla ci wàll bi.
Décembre da ngay ñëw wala da ngay lan, da ngay ñëw Sénégal?
Waa ay le 23, waa bëgg naa ñëw incha allah, bëgg naa ñëw, lu ci mën doon daal di ko xam.
Ñu ngi ci décembre de. Ah, mais boo ñëwee ba di nga mën a circuler ci réew mi yëpp.
Waaw bii non, man aw ma problème Sénégal, man Sénégal tooju ma fa kenn, li ma daan def dama ko daan def rek pour di ñëpp baax.
D'accord, mais aha
Aw ma problème kenn, man autorité yëpp samay xarit lan.
aha
Xanaa xamoo waa DIP ñëpp samay gaay lan, ñëpp laay dégganteel. Ministre yi ñëpp laa xam ñu bëri.
aha.
Waaw, xam naa ñu bëri.
Mais bàyyil waa Sans Limites bi ngay attaqué nag, dégg nga?
Incha allah bu soobee Yàlla.
Parce que pare parce que Sans Limite tamit dafa am, da nga fi am ay mbokk, ay say mbokk njàmbur njàmbur ñu ngi fii boo fi.
Waaw, non, Sans Limite bu baax la, seen gel boobu rek moo déconné quoi, mais Sans Limite man dama leen di déglu quoi, di seetaan seen i affaire.
Aha, waaw, mais ah,
Waaw, mi ngi cool de, affaire yaa ngi neex, mi ngi jaar yoon.
mais am na, maa ngi dégg nag am na ñuy préparé naan Adamo bu fi ñëwee dafa mel ne dañoo dégg décembre bi, ndax lii direct la.
Non, Adama bu fi ñëwee dara, man fu ne laay dem Europe bi nii, lu ne wax nañ ma ko, Adama bu ñëwee aada fu ma neex laay dem partout dans le monde.
Ah, d'accord.
Waaw, man du ma ragal, fu ne laay dem, man defuma nit loo xam ne nii war nga maa mën a def dara quoi. Man li may def Sénégal moo tax naafiq yi rek ñoo bañ Adama. Képp ku bëgg dëgg nekk ci lu baax di nga bëgg Adama.